Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm. Mbokki Sénégal, déglu leen Gana Messere, fen yii muy fen, di ko fenal Yàlla subhaanahu wa taala, di ko fenal ay malaaka. Xam ngeen ni lii ëpp na. Déglu ko rek attentivement, nga déglu li muy wax, ndax lii waxuma la diine, ndax sax xel nangu na ko. Déglul fen yii, fen yu leer yii muy fen, doy na waar.
Wa kulluhum zairul watani. Ku mas a ànd ak Rasulullah, jameeb xeej baa ñu jam lab xeej, nga rayee baa nu rey la, bu màggalu Tuubaa da ngay ñëw ngir ñeema ci li ma Yàlla jox. Wali nawaalu kulluhum yaxbituni, ñépp a ma ci ñee. Moo tax bu ñu ñëwee férié màggalu Tuubaa, gouvernement yónnee na Yàlla délégation la yebal màggal gi, malaaka mi Yàlla yónni waali la tudd. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, bisu màggalu Tuubaa ku julli Yàlla def ko ci compte Cheikhul Khadim. Xadara bi ñëpp ay taxaw, dara du dox, xadara bi dara du dox, nuy xaar.
Cheikh, asalaamaaleykum waa Samsul Huda, maa ngi leen di ziar. Yow waa ji ne moom, wax dëgg Yàlla, man dama jàpp ne waa ji li Yàlla sàq yëpp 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 def ci Aadama ba jonn tey, ba jonn Yàlla tey ji, waa ji moo si dàq fen. Kii moom, barki Yàlla, banni Aadama la wax de, kii moo si dàq fen. Kii day fen di fen di fen di fen ba gëm ne fen, ba fi mu ne finalement fen yi muy fen sax dafa gëm ne dëgg la. C'est dangereux, ce gars là il est dangereux. Warul wax si diine de, waa ji warul wax si diine, waa ji dafa mun fen trop. Waa ji ki gën a néew xam-xam si lislaam bu ko dégloo day xam ne day fen. Waaw, day fen. Loolu fan la ko Yàlla julli bésu màggal ku julli Yàlla da koy def si compte Sëñ Tuubaa. Loolu wax ji nan la mun, naka la ko jullit mun a waxee? Da nga koy des fois am na yoo xam ne da nga koy wax, da ngay tuutal sa sëriñ sax. Am na yoo xam ne da nga koy wax yaakaar ne yaa ngi yëkkati sa sëriñ, mais sa sëriñ yaa ngi koy tuutal laa la wax nii. Waa ji daal vraiment dëgg Yàlla war na jéem a xam nga jéem a dem xool leneen lu mu def quoi, parce que tamit xam nga fen yi dafa bëri quoi. Te gis nga dama jàpp ne képp nga xam ne gars yi day wax rek pour am lu mu yóbbu këram, te li muy wax dara du ci dëgg, dañ ko war a jox xaalis ngir mu noppi. Kii nag bokk na si ñooñu, kii dañ ko war a sarax mu noppi bañatee wax, parce que dafa mën fen trop.